Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Yow mi bëgg Yàlla jéggal la say bàkkaar, jéggal say waajur, sàmmal la sa ngëm, sa lislaam, ba keroog ngay génn àddina, toppal vidéo bii ba mu jeex tàkk. Mbokk yi, tey dama fas yéene ànd ak yéen ci ñaari secret. Secret bu njëkk bi mooy bi tax Yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaar, jéggal suñuy waajur. Bu ñaareel bi mooy bi tax Yàlla sàmmal ñu suñu ngëm, suñu lislaam, ba keroog ñuy génn àddina. Mbokk yi, kon damay commencer ci bu njëkk bi. Ngeen may ma ma liir texte bi ci arab, soog a ñëw ci jéem koy tekki. Dafa wax ne: An Ibni Abbasin radiyallahu anhuma an innabiyi sallallahu alayhi wa sallam annahu qaal: man qaala bacdama taqdi aljumcatu subhaanallahi alcazimi wa bihamdihi 100 marra, gafara allahu lahu 100,000 danbin wa liwaalidayhi 24,000 danbin. Mbokk yi, kon secret bi bésu àjjuma rekk lañ ko mën a liggéey, muy jour vendredi, ndax dañu jële ci Abdullahi Ibnu Abbas radiyallahu anhuma, mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne képp koo xam ne bésu àjjuma, jour vendredi, ginnaaw buñ jullee àjjuma ba sëlmal, danga wax baat yii may bëgg a wax, te mooy subhaanallahi alazim wa bihamdihi, subhaanallahi alazim wa bihamdihi. Wax naa ko ñaari yoon, ma wax ko ñetteelu yoon, troisième fois, ngir mu gën a leer. Subhaanallahil azimi wa bihamdihi. Képp ku ko wax jour vendredi, bésu àjjuma, ginnaaw buñ jullee àjjuma ba sëlmal, ñaata yoon? 100 yoon, 100 yoon, muy 100 fois, 100 fois. Yow mi ko wax, Yàlla dina la jéggal 100,000 bàkkaar, 100,000 bàkkaar, muy 100 000 péchés, 100 000 péchés la la Yàllay jéggal, yow mi ko wax. Du ci yam de, waaye yow mi ko wax, say waajur, sa ñaari waajur, sa ndey ak sa baay wala sa papa ak sa yaay, Yàlla dina leen jéggal 20,000 bàkkaar ak ñeent, 20,000 bàkkaar ak ñeent, muy 24 000 péchés, 24 000 péchés. Kon subhaanallahi alazim wa bihamdihi, képp ku ko wax bésu àjjuma, muy jour vendredi, ginnaaw buñ jullee àjjuma ba sëlmal, muy après la prière du vendredi, nga wax ko moom subhaanallahi alazim wa bihamdihi 100 yoon, muy 100 fois, yow mi ko wax, Yàlla jéggal la 100,000 bàkkaar, muy 100 000 péchés, jéggal say waajur 20,000 bàkkaar ak ñeent, muy 24 000 péchés. Mbokk yi, kon secret bu njëkk bi mat na, ma ñëw ci bu ñaareel bi. Bu ñaareel bi nag dañ koo jële ci Acheikh Abdul Wahab Ash-Sha'rani. Acheikh Abdul Wahab Ash-Sha'rani dane képp ku saxal, képp ku farataal bésu àjjuma bu Yàlla sàkk, muy chaque vendredi, nga jàng ñaari bayit yi, donte benn yoon rekk nga koy jàng, Yàlla dina la sàmmal sa ngëm, sa lislaam, ba booy faatu danga koy yóbbaale, doo ko ñàkk mukk. Dana la sàmmal Sa ngëm, sa lislaam ngay dund ak moom ba faatuwaaleeg moom, yóbbaale ko ci borom bi subhaanahu wa taala. Ñu teewlu ma jàng bayit yi. Ilaahi lastu lil firdawsi ahla wala aqwa ala naari ljaxiimi, fa hab li tawbatan waghfir dunubi, fa innaka gaafiru danbi alazimi. Ma waxaat ko. Ilaahi lastu lil firdawsi ahla wala aqwa ala naari ljaxiimi, fa hab li tawbatan waghfir dunubi, fa innaka gaafiru danbi alazimi. Alcheikh Abdul Wahab Alsharaani nee na képp ku ko wax àjjuma, bésu àjjuma rek la wax, ak waxtu woo ko waxee ci jour vendredi, waaye nag wax ko ginnaaw buñ jullee àjjuma ba sëlmal moo gën, muy après la prière du vendredi nga wax ko benn yoon rek. Yàlla dina la sàmmal sa ngëm, sàmmal la sa lislaam, ba booy faatu dinga ko yóbbaale, doo ñàkk sa ngëm mukk ci sa dund. Am na yeneen boroom xam-xam yoo xam ne sax ñoom dañ ne bayit yi danga koy booleeg subhaanallahi alazim wa bihamdihi, wax leen juróomi yoon. Nga xam ne dangay njëkk a wax subhaanallahi alazim wa bihamdihi, daal di ciy teg bayit yi, waxaat ko, waxaat ko, waxaat ko ba muy juróomi yoon. Waaye as Cheikh Abdul Wahab Ash-Sha'rani moom benn yoon rek la wax, bésu àjjuma, waxtu wu mu mën a doon ci àjjuma. Dadi nag boo xaaree bañ julli àjjuma ba sëlmal, ginnaaw julli àjjuma nga wax ko ci lay gëne. Nga wax bayit yi benn yoon rek: Ilaahi lastu lil firdawsi ahla wala aqwa ala naari ljahimi, fa hab li tawbatan waghfir dunubi, fa innaka gaafiru danbi alazimi. Benn yoon. Yàlla dina la sàmmal sa ngëm, sa lislaam, ba booy faatu danga koy yóbbaale. Mbokk yi, ñàkk ak ngëm dara dara gënu koo metti. Bu ngeen xamoon li ci nekk, kon di ngeen préféré ñàkk wér gu yaram, ñàkk gudd fan, ñàkk xaalis, ñàkk lu ne moo gën a woyof ñàkku ngëm, dara jaru ko. E mbokk yi, kon damay taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu bu baax ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njëriñ yi di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wassalaam.